Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateur u Infos Rewmi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Kon ni ñu ko defee saa su nekk rek, tey ñu am mbégte ak contentement dalal Serigne Malick Guèye, di tradi moderne, xelam màcc ci li nga xamante ni moom mooy wàllum faj ak li nga xamante ni rawatina maanaam ñaan, nekk fi nga xamante ni moom moo nekk Kër Mbay Fall ci terminus rue 10. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoog askan wi koy seetaan. Su noppee rek ñu daal di woyee li nga xamante ni moom mooy suñu waxtaan. Serigne Malick, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu mbokki internet yi nga xam ne yëpp ñu ngi ñuy seetaan. Sëriñ Malick Guèye, ni muy tàmbalee waxtaanam bisu set muy abdan mamlukan laa yaqdiru ala shay'in, jaamu Yàlla boo xamante ni dafa bàyyeeg Yàlla boppam te tële ci boppam, bàyyeeg Yàlla boppam. Di yëngu ci ñaari fànn yi, muy lii may wax ni médecine tradi moderne, mooy fajum cosaan ci wàllu gàncax gi, waaye di yëngu ci ilmul asraar, muy xam-xam bi nga xam ne ci la ñuy jaar ba ñaan Yàlla. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Serigne Malick Guèye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Da nga wax kàddu bu am solo, muy li nga xamante ni moom mooy tradi moderne. Maanaam dañoo génn léegi ci tradi praticien, mun nañoo wax dugg ci tradi li nga xamante mooy moderne. Ana lan moo waral kàddu boobu?
Waaw, mën nañ cee bañ a génn sax, danañ ci des, waaye nag soppaxndiku dafay am. Tradi moderne boo ko déggee rek mooy àdduna dafay dox, te dafay dox ci ay jumtukaay. Gàncax gi ñuy fajoo moom Yàlla saxal na ko ba noppi, du soppeeku. Waaye jumtukaay yi ñuy seete nit ñi nag day gën di avancer. Su ko defee nit ki pour nga faj ko, il faut nga am jumtukaay pour nga mun ko faj, loo mën a saytoo yaramam. Su ko defee moo waral ñu ne tradi moderne. Kon ñaari mun benn mënu cee dem bàyyi moromam, ndax àdduna ma ne lépp outil la ak ay support. Soo amee outil amooy support doo dem. Looloo tax ñu ne tradi moderne.
Dëgg la, am na solo. Am na jamono ji ñu toll nii moom, yaakaar naa doomu aadama boo koy seet di xam li moo ne ci moom pour nga mën ko faj, yaakaar naa ne faaw nga am ay jumtukaay yu am solo yu nga xamante ni moom ngay saytoo li nga xamante ni moom mooy wér-gu-yaram. Ginnaaw boobu noonu nag ngay yëngatu ci li nga xamante ni moom mooy wàllum astral, di li nga xamante ni moom mooy ñaan ak li nga xamante ni mooy wàllum faj. Dañuy commencé waxtaan wi rek jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy wàllum astral, ndaxte fi mu toll nii seet ak listixaar nekk na liggéey bu xamante ni mun naa ne liggéey laa ko tubbee léegi. Doomu aadama yi dañ koo jëgmal, ñu ci bëri di ci dem. Ba ku ci am tolof tolof wala lenn sax da ngay daw ne xaaral ma dem ci seetkat bi mu xoolal ma samay aajo, xoolal ma tamit li nga xamante ni moom laa bëgg wala wutu ko. Tey ñu bëggoon a xam lan mooy seet ak yan diwaanu ak yan fànnu seet moom moo am.
Waaw, seet bu nu ko waxee mooy tànn. Baat bi istixaar loolu lay firi. Dama dem sax ba jëmale ko foo xam ne eggu fa woon, waaye dëgg-dëgg seet moo nekkoon li ñuy wax tànn ci sunna. Julli ñaari rakka, ñaan li ngay ñaan, déglu sa xol, xol bi nangoo nga xam ne li ngay wut da nga ko am, boobu nanguwul nag nga bàyyi. Waaye dañoo dem ba ñu dugal ci xeetu tëdd, Yàlla woon la ci ay gént. Te loolu tamit damay wax ne ku koy def te mënoo firi gént doo ko mën a mottali. Su ko defee tamit danañ def seet ci fànn yi nga xam ne mooy ramli, mooy ay tomb. Seet nag maanaam coow bëri na ci, wante nit ñi xamaguñ lan mooy seet. Parce que seet li nga xam ba noppi du seet. Parce que li nga xam ci sa bopp moom jarul nga koy seeti fenn. Li nga umpale, maanaam kon ilmul xayb bi mooy seet. Li nga xam ne xamoo ko, masalan yaa ngi bëgg a tukki, xamoo ndax dina baax wala du baax. Yaa ngi bëgg a dugg ci ab sëy, xamoo ndax dina baax wala du baax. Lan moo nekk ci sa kanam? Ndax loolu Yàlla mu ne aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybi ahada illa man irtada min rasulin. Yàlla ku mu nam ma xamal dara dina la xamal. Su ko defee ñun nag fànn yi ñu ciy jëfandikoo bokk na ci istixaar boobu nga xamante ni da nga koy def, laaj Yàlla mu wan la ci ay nelaw, nga xëy def tafsir wax nit ki. Su ko defee tamit ilmu ramli tamit moom dafa gën a gaaw, ndax damay wax ne nit ki am urgence mënul xaar. Masalan tey ki nekk ci njàqare ci journée bi bëgg aajom faju, mënul xaar ba guddi nga listixaar fanaanoo ko pour xëy di ko wax. Moo tax ilmu ramli am solo, mooy tomb ci saa si wax ko. Tomb yooyu nag pour nga comprendre ko, nit ki àdduna lépp ay signe la. Maanaam tey bi ngay ñëw da ngaa taxaw am oto boo xaar xaar numéro ba doog cee dugg. Tey boo jëlee beneen numéro bu dul boobu doo wàcc fu la neex. Waaw, kon gis nga noonu la seet mel. C'est des signes maanaam yi nga xamante ni ci la ñuy sukkandiku ak ay kër. Masalan tey yow mii tey boo yoroon sab oto, léegi ñëpp xamee la ko ci koñ bi. Bis bu ñu ko gisee ci buntu kër gi dinañ jàpp ne yaa ngi ci biir kër gi. Waaye bu fekkee ne gisuñu ko dañuy jàpp ne ko ci, donte mën nga faa nekk te oto bi du fa nekk. Waaye li ëpp nag nit ak otoom dañuy ànd di faral di ànd.
Noonu la mel. Su ko defee nit ki tomb yooyu dafa tënku ci 16 point. Mooy kan mooy diw, ki ngay seetal mooy kan, lan mooy wërsëgam, lan mooy famille yaayam, famille baayam, lan mooy wërsëg yi ko gane ci àdduna, lan mooy ay feebaram, lan mooy problème mu sëyam, lan mooy tàgge yi ñu koy tàgge ci àdduna, lan mooy bunti tukki yi muy def ndax dana baax du baax, lan mooy situation bi muy dund, sa royauté, lan mooy yaakaar espoir yi mu am ci àdduna ndax dana jag wala du jag, lan mooy kër yi nga xam ay noonam fa lañ taxaw, lan mooy li muy laaj asail, maanaam le demandeur. Léegi su koy almasul mooy ki koy tontu, la réponse bi muy am ci àdduna lan la. Al aqibatu mooy la justice, léegi li mu wax li ko synthétiser lan la. Al aqibatu mooy la synthétise bi nga xam ne moo synthétiser synthétise bu mag bi, mooy ki nga xam ne moo àtte àttekat yi. Masalan tey juge bi tey am na keneen ku ko war a mën a àtte moom ëllëg, militaire bi kazaalika. Léegi su defee kooku mooy tënk soxla doomu aadama yi. Léegi bu ñu noppee ci loolu nag, kër gu nekk am na sarax bu mu war a génne pour aajoom faju. Su ko defee nit ki bu ko gëmee xayrun day dem ba ci yàgg rek force day gis li ñu ko wax, bu ko weddee dem kazaalika. Moo tax jarul werante, kuy seet te xam li ngay def bul werante kenn, ku la gëm baax na, ku la gedd tamit baax na, loolu mooy seet.
Ndax mën nañoo xam yan fànn seet moom moo am?
Waaw, bëri na, am na ñuy seet ci am ndox, ñuy seet ci ay petaaw nangam sangam, kenn ku nekk fa ngay seet. Am na ñoo xam ay rawxaan lañ am, loolu am na. Maam nangul weddiwuñu kenn xam-xamam, waaye ñun ci fànn bi nga xam ne ci la ñuy liggéey, fànn boobu liñ ci gën a liggéey mooy wàllu li nga xam mooy ilmu ramli, mooy tomb yooyu ñu la doon wax. Waaw, ñun daal fa lañ gën a sukkandiku incha allah.
Dëgg la sëñ Malick, kàddu yi am na solo. Bu nu jógee ci loolu rek dañuy tàbbi jëm ci li nga xamante ni moom mooy ubbeeku, ndaxte doomu aadama yi ñu ci bëri dañuy bëgg ubbeeku, te fi mu toll nii jamono ji moo ko laaj sax mun nañoo wax, ndax fi mu toll nii affaire yi demeetut noonu ak li nga xamante ni moom mooy kaaraange, ndaxte fi mu toll nii Sénégal nee na réew mu xamante, waxuma la Sénégal sax mais bitim réew, ay doomu aadama nga fa yu xamante ni ci problème mu kaaraange sax dañ koy am ci seen wàllum fa nga xamante ni mooy seen nekkin. Ana ban gis-gis nga am ci mbir moom?
Waaw, gis-gis bi ñu ci am mooy wàllu fatxu nit ki da koy wut, ndax wax naa ne alquran mooy sunu delluwaay, ilayhil masir, loolu lañ wax. Ñun ñëpp bu ñu amee problème foofu la ñuy dellu. Suñu ko gëmee ne jàpp, bu ñu gëmee ne war na mën a régler suñu problème xayrun, loolu moo gën. Damay wax ne alquran aaya boo ci jël dafa war a méngoog aajo bi ngay ñaan Yàlla. Masalan tey ibbeeku bu Yàlla waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam inna fatahnaa laka fathan mubiinan, ibbil naa la ibbi gu leer nañ. Léegi yow mi nga xamante ni jaamu bi Yàlla nga di ku gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soo gëmee ne Yàlla la mu waxoon yonent bi boo ci sukkandikoo di ko ñaan mën nga cee am ay ferñeent yu la ciy dal. Masalan tey la yonent bi amoon à 100% yow mënoo ko am, mais mën nga cee jël 5% wala 3,5%. Kon loolu mooy ñaan Yàlla. Fatxu nag nit ki su ko amee mooy barkeel mbiram, bokkut ak bayre ba tey. Maanaam ki nga xamante ni fu mu sóob loo xam rek Yàlla ibbil ko. Nga xam masalan tey bu jëloon benn dossier maanaam pour embaucher, bu ko dugalee ci quelques entreprises yu bëri rek mën na xëy ñett yëpp sottee na wala juróom sottee, muy tànn fu ko neex. Loolu mooy fatxu. Su ko defee nag nit ki li koy tëj, boo xamee la ko tëj rek loolu moo koy tëjji. Maanaam ki nga xam ne ni cat moo ko tëj, boo dindee catam rek Yàlla dafa ko ubbeeku. Ki nga xamante ni Yàlla dafa dogal nag maanaam liggéey nekk ci moom, boo dindee liggéey ba mu dañ. Kon nit ki bu nee tëju rek kon tijji ko woon na. Bu ñuy wax fat kon am na lu fa lu tëju woon léegi ñu war ko tijji. Bokkut ak ki nga xam ne dara new fa nag, ki nga xam ne dara new fa nag Yàlla moo ko mooñee noonu, na wërsëgam toll kem noonu rek lay doxee ba keroog mu fiy jógee incha allah. Loolu nag dinañ ci liggéey ay fànn yu bëri. Am na ci lu ñuy wax wajhu Yusuf, macha allah, suñu borom def na ne ku ko jëfandikoo di nga am fàtt bu mag. Am na lu ñuy wax xambal góor, maa ngi koy leeral ci sama jotaay yu bëri. Mag ñaa ko ñoo ko liggéeyoon di ko jëfandikoo. Da ko dañ ne ku ko jëfandikoo di nga fa yàgg, te da nga wér, te da nga gudd fan, te da nga am kaaraange, te tamit lu coow bëri bëri da nga ci génn incha allah rabbi. Kon nañu dëxëñ ñaari point yooyu rek, fu ñu ne fatxu rek maanaam kon xijaab moo ci dëkk mooy kaaraange, ndax ku muccul doo mos. Kon ñaari Yàlla dogal na ñu ngi ciy liggéey, te lépp suñu sukkandikuwaay ci alquraanu karim lay dellu incha allah.
Li nga xamante ni moom mooy wàllum astral, dégg nañ li nga xamante ni ay kàddu la nga yëkkati ko jëmale ko ci mbir moomu la. Ñu tàbbi rek ci li nga xamante ni moom mooy wàllum faj, ndax jamono ji doomu aadama yi ñu ngi woyaale ay feebar yi nga xamante ni xëy na bari na lu ci mel ni arthrose, rhumatisme bi. Doomu aadama yi fi mu toll nii yaakaar naa ne boo xoolee Sénégal xaaj bu bari sax fi mu toll nii dañuy jàmbat. Ana ban gis-gis wala ban mënin la ki nga xamante ni mooy Serigne Malick Gueye mën ci mbir moomu?
Waaw, damay wax ne dañu war a jóge tuxu ci domaine wan nit ñi suñu bopp, mais ñu war leen xam-xam. Parce que nit ki li nga am amulu ko njëriñ, li nga xam moo ko amal njëriñ. Masalan suñu salon yu rafet yi ñuy wane wala oto yu rafet yi wala sol gi amulul nit ñi njëriñ, mais nañ dox ci xam-xam. Da ngay dégg tout le temps erreur yu bëri di am ci biir faj mi. Tey feebar bi di arthrose ñu bëri moo leen sonal.
Te ñaari ku mu dal nga ne ndoxum siti ma dal, dem di ko faju, da ngay faju ba sonn doo wér. Arthrose feebar la boo xamante ni ci maladie rhumatisme la bokk, tel que le polyarthrite wala arthrite. Su ko defee feebar bi ni muy manifesté ci yaram mooy yax yu metti ci articulation yi, ci oom yi, ci dojoor yi, ci conc yi, ba ci sax léeg-léeg mu jàpp yii. Fépp fu yax yi daje rek dafay metti. Li koy sabab nag bokk na ci lii may bëgg a wax. Ñaare ñi nga xam ne jigéen ñi dem ba toll ci préménopause, maanaam toll ci war a bàyyi njur 45 ans jëm 50 ans, wala sax ñi nga xam ne bàyyi nañ njur ba noppi, dañuy am léegi ay changement d'hormone sexuelle. Seen hormones yi commencé changer parce que ni ñu doon xaaree ay doom léegi xaaratuñ ko ay doom. Léegi su ko defee ñooñu feebar bi da leen yomb dal. Ñi nga xam ne ay métiers yi ñuy def moo exposé wu ci loolu, mooy lu mel ne carreleur yi nga xam dañuy jonkoon tout le temps, wala footballeur bi nga xam ne li mu am ay blessure ci yaramam dafa bëri, kooku mën na am loolu. Ki nga xam dafa am surcharge pondérale, dafa jël lu bëri ci graisse wala yooyu dem ba am yaram, da koy jàpp. Su ko defee ñi am tam les maladies métaboliques, li ñuy wax comme chondrocalcinose, nga xam ne calcium bi moo dem ba bëri ci yaram bi, ndax cartilage bi nekk ci yaram bi lay yàq. Cartilage bi ay feuilles yu ndaw la yoo xamante ni comme ay der ñoo ñëw enveloppé yax bi diggante fi ñuy daje. Su boobaa feebar bi day jël foofu di ko lekk di ko lekk ba léegi yax yi di dage di laalante. Su ko fee boo tëddee guddi nag ci ngay gën a yëg loolu, ndax coono bi nga dañoon bëccëg gi ci guddi gi lay aw. Sa yax yi day tàng di lakk, am na ñoo xam day dem ba sàddi seen tànk yi. Su ko defee loolu boo ci teel te xam ne feebar bi la, da ngay dem di naan ñàkk ndoxum siti ba sonn doo wér. Kon loolu mooy arthrose. Feebar la boo xam ne nag incha allah Yàlla dogal na ma def ci ay résultats yu bëree bëri. Moo tax ma ñeme di ci waxtaan tout le temps, dama ci insister. Ku mu daal boo ko fajee incha allah di nga dem ba tane, même boo wérul à 100% di nga tane incha allah.
Macha allah. Ak lii nga xamante ni tamit moom mooy prostate, ndax prostate tamit fi mu toll nii fu arthrose nekkee ci wet gi rek yaakaar naa prostate danaan ko dooma bàyyi ginnaaw.
Dëgg la, xam nga prostate ak arthrose sax sore nañ. Waaye boo gisee ñuy faral di ci waxtaan moom tamit ci feebar la yi nga xam ne leeragul ci bopp nit ñi. Ndax prostate góor lay daal, du dal jigéen, ndax cër boobu cëru góor la, jigéen amu ko. Prostate nag dafa nekk ci biir yaram bi, moom dafa lëkkaloog vessie bi ak li ñuy wax urètre. Su ko defee ñoom ñett ñooñu dañoo tegloo, ñoom nag seen rôle mooy di dékku saw mi di ko denc. Bokkut ba tey am na ñoo xam ne dañoo am incontinence urinaire, nga xam ne dañoo dem mënatuñu téye seen saw. Mais prostate nag cër bi mooy am jafe-jafe. Ñetti maladie yi nag ñoo leen faral di dal. Bu njëkk bi mooy li ñuy wax hypertrophie bénigne, maanaam cër bi léegi dafay commencer di màgg, te bu màggee mooy commencer indi jafe-jafe yooyu. Way laa am ñoo xam dañuy am infection, benn bactérie mooy dugg ci biir cër bi indi fa infection. Am ñoo xam ne nag cancer prostate wala iyaazu billah boobu dafa doy waar. Waaye ñaari ma la njëkk a limal moo ci gën a bëri. Ku mu dal nag yi nga koy xamee, di nga tëdd ba guddi ngay jug di tuur ndox lu bëree bëri. Su ko defee tamit Yàlla mën naa dogal nga jékki-jékki di tuur ndox muy car-car di dagg-daggee, wala nga jékki-jékki gis inflammation bu am ci biir, maanaam foofu ngay tuuree ndox tàngaay boo xam ne maanaam booy tuur ndox rek ku moytu mën nañu dégg sa baat ci kaw. Day sonal nit ñi. Am na ñoo xam dafa dem ba tëj seen saw, léegi mënatuñu saw. Léegi ñooñu la ñuy mujj defal ay sonde. Man damay wax ne nag ki xasa ak jël ay sonde man du ma la faj, mënuma ko, bàyyi naa ko ñi ko mën nag. Mais ñi nga xam ne jëlaguñu ay sonde am problème prostate, bu ñu ñëwee incha allah rabbi danañ leen faj. Feebar bi tam ku ko am da ngay moytu yi, parce que meew day favoriser màggaayu prostate bi, yàpp bëri graisse bi kasaalika, wala boisson yi nga xam ne dañoo am gaz bu bëri. Su ko defee ngay favoriser naan ndox mu bëri ak di jël garab yi ñu lay jox, incha allah da ngay wér bu soobee Yàlla.
Dëgg la. Ñu gis tamit ne li nga xamante ni moom mooy say wàllu faj, li ci bëri da ngay def li nga xamante ni moom mooy cosaan ak aada, ndax gis nañ fi li nga xamante ni moom moo nekk ay ren, lu ci mel ni ay tamit ay xas ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni maam yi ñoo ko fi bàyyi woon, nga jël ko fi mu toll nii dugal ko ci sa wàllu métier.
Waaw, ñun ci loolu la ñuy yëngu. Nit ku nekk la ngay yëngu daf la war a jege. Man bi may gëstu dem naa gëstu garab yi, yemuma ci gëstu garab yi, ndax mën nga dem taxaw gis garab xam ne lii mooy garab sàngam, mais bu ñu la wanee reen bi doo ko xam. Mais damaa dem gëstu garab, gëstu reen, gëstu xob yi, ñëw indi ko mu jege ma ba noppi ma continuer di ci gëstu, sama gëstu du jeex, chaque jour ci loolu laa nekk. Beneen bi ci am mooy ci feebar yi ñuy wax ni yëpp ñun suñu faj 10 000 francs la. 10 000 francs ci lañ lay fajee, ci lañ lay consulter ba sa traitement jeex. Loolu nag am na ñu jaaxal, ñu bëri dañ ma ciy interpellé di ma laaj. Ma ne leen feebar affaire urgence la. Nit ki mënul xaar. Ki ngay laaj lu ëpp loolu xëy na bu ko amoon dina ko indi, wante mënul xaar. Loolu moo waral ñu def ndimbal. Ndimbal nag ñun ñoo ko jaayanteeg Yàlla, ndax garab yi Yàlla dogal na jege nañu, xam-xam bi ñoo ko moom. Bu nu neexoon sax dañuy woon nit ñi bañ ñëw ñu faj leen ci gratuite, mais amuñu doole jooju, moo tax ñuy laaj loolu.
Wàllu asraar nag beneen domaine la. Ñaan Yàlla moom, nit ki koy def ci sagoom lay ñëwee. Bu ñëwee dañuy toog ñu waxtaan ba ñu juboo ci ay kàddu. Bu ñu juboo xayrun, bu ñu jubool mu dem xooli keneen. Damay wax ne diggante kuy ñaan ak kuy ñaan lu coow waru cee bëri. Ku nekk da ngay xool la nga mën rek nga def ko, incha Allah rabbi.
Gis nañ bu baax ni ngay taxawoo askan wi, ndax gis nañ ne fi mu toll nii réew mi nekk na réew mu xamante ni xëy na xaalis demeewul noonu. Ba tax na nga jël li nga xamante ni moom mooy 2000 di ko fajee doomu aadama yi, mu seen lépp ci 2000 yooyu la tënku. Wante dañ fay gis tamit matériel bu am solo, muy li nga xamante ni moom mooy lal de lit de massage yi. Lit de massage yi nan la demee ak ku bëgg a massé wu tamit nan lay def?
Waaw, lit de massage yi moom lay wax les lits de massage automatique thermique. Ñoom dañoo am ay boules yoo xam dafa nekk ci biir, am chaleur bu doomu aadama bi soxla. Su ko defee ñi nga xam dañu am ay nerf sciatique, ñi am ay douleur lombaire chronique, ñi nga xamante ne dañoo am arthrose, polyarthrite, ñi nga xam dañoo am stress bu bëri ci seen yaram ak ñi jël graisse, ñëpp concerné leen, mën na leen faj. Ndax lii bi soo ci tëddee dañ koy programmer, amul simeeku, amul dara, comme ni nga ko gisee. Boo ñëwee tëdd, ñu ko programmer, mu commencé def liggéeyam. Léegi fépp fu buli war a daw ci yaram bi dina fa daw, fépp foo xamante ne war na taxaw tamit dina fa taxaw. Dina am moment yoo xam ne sax dafay taxaw di la déglu, xool sa organisme nuy fonctionner. Su ko defee séance bi tamit 30 minutes yi 2000 francs ngay fay. Moom nag bokkul ak dara faj bi, dafa détaché wu ak faj bi. Ñaare bu fekkee gis nañ ne li ngay faju foofu ñu boole ci loolu, dañ lay bindal ordonnance boo xam ne da ngay dem foofu léegi nga def séance de massage yooyu, incha Allah rabbi. Noonu mooy li nga xam ne la ñuy liggéeyee. Su ko defee machines yi tamit yi ñuy liggéeyee, jumtukaay la yoo xamante ni du jumtukaay yoo xamante dafa spécial na leer, parce que nit ñi dañu mën a jaxase. Ñun dund ay docteur, ay fajkati cosaan lañ. Waaye nag am na jumtukaay yoo xamante ni yow sañ nga ko am, man sañ naa ko am, keneen sañ na ko am. Lu mel ni tensiomètre, lu mel ni li ngay xoolee wàllu glycémie, suukar, ak quantique résonance magnétique bi nga xam ne ci la ñuy liggéeyee. Yooyu yëpp kenn ku nekk am nga kii, am nga droit mën ko utiliser. Li ci des nag mooy du ñu prescrire ordonnance, du ñu joxe ay analyse dem. Ñun ci li ñu yem ci lañ yem. Docteur yi bàyyi nañ nag seen wàll, incha Allah.
Kàddu yi am na solo. Di leen fàttali rek ne ki nga xamante ni mooy Serigne Malick Guèye, nekk fii ci fi nga xamante ni mooy Kër Mbay Fall ci arrêt Rue 10, moom la ñu àndaloon ci jataay bi. Dañ koy bàyyi rek mu tàggatoo ko mbokku téléspectateurs yi koy seetaan.
Waaw sëriñ bi, kon ñu ngi gërëm ñëpp ci seetaan bi ak teewlu bi, wax in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Salaamu aleykum wa rahmatullah.